Deltu ginnaaw ci réew yi nga xamante ni nii dañoo libre. Loole nag mu di ab njàngat wu yaatu wu ci kon think tank American Freedom House daal di def, mu doon classification bu nga xamante ni nii yeneen ci ay borom xam-xam yi ci màcc am nañ ci yeneen ci ay kàddu yu ñu ci yëkkati, daan ko gën a yaatal ci biir xibaar yi. Ci biir xibaar yi itam daanaa du wax ci jëriñ gi ñu dénk wàllu ko culture ak communication, muy xamle ne grande salle yi nga xamante ni ay salle spectacle lañu, mënuñoo ubbi jamono ji, donte sax yëkkati nañu lu jëm ci état d'urgence sanitaire bi. Loolee itam Abdoulaye Diop dina wax ana lu tax ci biir xibaar yi. Daañu àddu itam wax ci parti bii di PUR, sàkku ci Assemblée nationale mu tekki ndombal tànk député bii di Issa Sall ginnaaw ba mu taxawalee parti politique am. Waaye nag du moom kese, ndax Déthié Fall itam dafa mel ni loolee itam xaw na koo dal. Waaye maître Abdoulaye Babou mi ngi andi ci leeral ci ñaari cas yooyu yëpp, am jàngat bu mu ci def ci biir xibaar yi, daar ko gën a yaatal. Li moo gën a fës, mbokk yi, ci xibaar yi coog yaatal ne suñu faram fàcce ko. Xibaar yi faram-fàcce yi dañ ci ànd ak El Hadj Mamadou Mansour Diop, Birame Touré ak Fatou Abdou Ndiaye. Léegi lay doon le temps que ñu dem jëli ji suñu météo du jour.
Asalaamaaleykum, di leen ziar bu baax a baax képp ku ñuy seetaan sur la chaîne leader, rawatina yéen ñi ñuy béggee di ñu teewlu sur Zik FM. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Suñu ay prévision météo bésu suba la ñuy wutali di mercredi 24 mars 2021. Suba jant bi dina fenk ci 7h10. Incha Allah 19h21 minutes mu daal di jublu soo. App bi nag suba dana toll ci 12h11 minutes. Jant bi dina gën a fësal boppam ci bés bi ci waxtu 13h15 minutes, 19 degré moo xam sax ba 20 degré. Tey nag moom moo di température ndox mi 24 degré Celsius moom la ñuy séntu si bëccëg suba fii ci diwaanu Ndakaaru, 32 fële ca Thiès, 26 fële ca Ziguinchor, waaye tamit Tambacounda 41 degré. Ba tey humidité, waaye tamit ca Ndar Géej 38 degré ak asamaan su ànd ak ngelaw mu xaw mbooya, xaw poussière tuuti ci bés bi suba. Ngeen bàyyi ci xel njëlbeenu guddi gi 20 degré moom la ñuy séntu ci diwaanu Ndakaaru, ba tax ne fële ca Thiès 22 degré moom lañ fay am. Kon nag dina teel a liw, waaye itam fii di Diourbel ak Kaolack dafay féex ci njëlbeenu guddi gi. Ziguinchor, Sédhiou dana teel a liw, waaye li ko dalee Kolda ba Tambacounda dana teel a dana féex moom itam. Kon nag Ndar Géej 29 degré suba, géej gi benn yoon lay fer nag. Kon ci yor-yor bi lay doon daal di jublu diggu bëccëg gi, kon ci waxtu 11h38 minutes lay doon. 5h45 minutes ci la géej gi di njëkk a fees incha Allah suba, waaye tamit 18h09 minutes mu daal di feesaat beneen yoon. Li moo nekkoon suñu ay prévision météo, mu bàyyi leen ngeen wëyal ak xibaar yi.
Asma Khadija, jërëjëf. Mbokk yi, may fàttali itam ne xibaar yi yéen a ngi koy taataan en direct itam ci Zik FM 89.7. Dañu koy tàmbale ak itam audition soxal 19 personnes yi nga xamante ni tegoon nañu leen loxo ginnaaw wala laata manifestation yu yéeme yi fi amoon ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Audition yi nag muy déglu gi, xaaj bi ci ñoom daal nañ leen di déglu. Ka ca bokk itam Souley Birame Souleye Diop, avocat am, wax ne tontu na laaj yëpp, te sax am na xemmemteefu daal di dugal bàyyi ndégindiku, muy demande de liberté provisoire ngir mu ñu gaaw ko bàyyi. Ña leen déglu nag bokk na ci juge huitième ak troisième cabinet. Fatmata Diop ci ay leeral.
Pënd bi wureegul ginnaaw nag ñu ngay wëyal li nga xamante ne moo jëm ci wàllub audition bu 19 ci ay manifestants yu ñu jàppoon ginnaaw ba ñu convoqué Ousmane Sonko te mujjul antu. Birame Souleye Diop di administrateur général bu parti Pastef les Patriotes, ni ki tey jii daal dinañu ko déglu ci fond wu dossier bi. Bu ñu sukkandikoo ci avocat wam, nee na lépp daal dinaa jaar yoon, te nag dinañ dugal sax ab demande bàyyi ndigindiku ngir nag waxtu yi ñu dëgmal. Guy Marius Sagna, Clédor Sène, Assane Diouf, 10 ci 19 yi nag ni ki démb ñoom lañ leen déglu ba noppi ci fond wu dossier bi. Mujjee noonu nag jano ko ki nga xamante ne moom moo di juge bu premier cabinet bi di Samba Sall mi leen inculpé woon, daal di leen placé ci mandat de dépôt. Doyen des juges nag moom dafa batale juge bu troisième cabinet ak bu huitième cabinet ngir ñu daal di leen déglu ci fond wu dossier bi. Li ci fàttali nag, ñoom ñooñee nag lañ leen toppee bokk na ci mouvement insurrectionnel, yàq alalu nguur gi, violence, waaye tamit def lu tegginewul ci ab agent boo xamante ne dafa nekk ci liggéeyam, waaye tamit li lee di incendie criminel.
Hadj Mansour, ndax am mën nañu rafet njott ci ne audition yu bari ak lim gi ni mu toll ci lim ñu yóbbu mooy fexe daal ñu bàyyi ñu tegoon loxo ci manifestation yi soxal Ousmane Sonko, Adji Sarr?
Surtout nga xam ne bi ñu ko entamé ginnaaw bi ay médiation amee ba dal am, am nañu yaakaar ci ni xëy na ñi leen tegoon loxo dañu am yéene continuer procédure boobu muy fexe ba jàmm ak dal amaat. Dans ce cas, ñu ngi am yaakaar bu rafet ci ni xëy na buñ ci génnee daañu continuer ci xemmemteef gi ñu entamé, muy bàyyi leen après calme dellu sax ci Sénégal.
Fatou Abdou Ndiaye, gis nañu ne ki nga xam te moo di Birame Souleye Diop di administrateur parti Pastef itam, bu ñu sukkandikoo ci avocat am, nee na moom dugal na xaat bàyyib ndéggandiku ngir lii buñ ci génnee ñu mën ko bàyyi.
Mu nekk inspecteur des impôts et domaines, présenter toutes les garanties yoo xamante ne bu ko nit présenté ci dëkk, war na sax mën a am li ñuy wax contrôle judiciaire bu koy mën mu dem ci këram continuer ay activité am, yoon wër di def liggéeyam. Li nga xam ne moom la ñu gis nag, procédure bu normal la, muy déglu leen ci fond dossier bi, mais ñu am yaakaar ne li ciy topp mooy bàyyi négandiku bi nga xam ne avocat Guy Marius Sagna introduire na ko démb. Tey ñu dégg avocat ki nga xam ne mooy Birame Souleye Diop introduire ko, te seen lim toll ci 19 yoo xamante ne téye nañu leen, te téye bi ñu leen téye ak lu ñu ci wax lépp, li ko indi woon mooy coow li amoon, te coow loolu ñi ci dox ñëpp dañu wax ne jot na apaisement am, apaisement pour apaisement. Le président wax ko, kilifa diine yi wax ko, et que opposition bi wax ko, mooy ñu bàyyi leen ñu ñibbi ci seen i kër, ñu continuer li nga xamante ne xëy na moom mooy laaj beeg seet bi. Mais pour dalal Sénégal, pour que ñu décrisper li nga xamante ne mooy situation bi, mooy ñu bàyyi ñooñu nga xamante ne fii la ñu dëkk, te it fii la ñu présenté ay garantie, nekk également di fi liggéey, ñu mën a dellu ci seen i kër.
Ñu bàyyi leen xëy na Birame Touré dafay aju ci li ñu leen di toppee.
Waaw, xam nga nit du yoon du topp nit wala mu jàpp nit sur la base de soupçon kese. Am na peut-être lu ñu sukkandiku ba téye leen, waaye comme ni ñu ko waxee, dafa am li ñu naan désescalade boo xam ne dafa war am, mais bu mu yem ci ñi nga xamee ni siiw nañu, ñu xam leen, ay Guy Marius Sagna, Clédor Sène et cetera. Am na ñeneen ñu ñu téye woon un peu partout ci Sénégal, ba ci Casamance. Lu ñu bëggoon xam mooy déjà est-ce que ñooñu bokk nañu ci ñu ñu war a bàyyi, déglu leen sur le fond du dossier, bàyyi leen, bàyyi ndéganiku boobu. Bu fekkee ni dañu war a topp procédure bi, ñu dem peut-être ba war leen a bàyyi, mais bu mu yem ci ñi ñu xam wala ñu siiw, ndax ñeneen tey nañ leen ci yeneen i anam yoo xamee ni ci ay toj ay Auchan ak yeneen. Ñooñu tamit dañ leen war a boole ci maas nuun gi nuñ koy waxee.
Mi ngi noonu, ñu woyal kon xibaar yi ba léegi. Ñoo ngi leen ko doon wax ca tàmbali gi, ci réewum Sénégal mu deltu ginnaaw ci lu ñu duppee réew yi nga xamante ni dañoo libre. Du samay kàddu nag, kàddu yi kon Freedom House la mi daal di def njàngat bi ni mel ci rapport am. Gis na ne Sénégal dafa génn ci top 10 yi, te waaye itam loole nekkul lu nga xamante ni lu bees la te bettul ki nga xamante ni moo di secrétaire général bu rek RADDHO, ne Sénégal faw mu xoolaat toogaayam ngir joyanti li ni mel balaa yàgg. Sadikh Niass.
Constat daal bu ñuy def mooy interdiction manifestation yi bëri na. Boo ko boolee nag ak li nga xam ne ñu ngi ay arrestation yi, ñaare ay opposants yi ñuy jàpp di leen tëj depuis comme tu dis 2012 même, wala ay activistes jàpp ñu la tëjee ba mu yàgg ñu bàyyi waat leen. Répression yi nga xam ne tam gis nañ ko ci manifestation yi, boo ko boolee ak sentiment d'injustice bi nga xam ne mooy animé loolu yëpp, boo ko boolee laa ne bettuma ñu am classement bu mel noonu.
Bu ñu sukkandikoo étude bi, Hadj Mansour, li ñu ci mën a jàpp mooy Sénégal dafa deltu ginnaaw bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu démocratie.
Seen étude bi baaxul. Seen étude boobu noonu, Mohamed, baaxul. Jàng ko ci jëppaandaw ji, waxuñu Sénégal dafa dellu ginnaaw ci wàllu démocratie, ci wàllu politique. Mais fi ñu gën a accentuer seen jàngat mooy Sénégal dafa dellu gannaaw ci wàllu démocratie ndax li mu joxewul ay droit ci wàllu ngóor jigéen.
Muy LGBT yi.
Waaye Sénégal dafa war a jox góor jigéen sañ-sañ muy dund ak liberté am ni mu ko neexee. Ci côté boobu la ñu di duut baaxam Sénégal ni ko sa démocratie dëgërul. Bu dee loolu moo tax ma ne la seen njàngat baaxul. Ñun dañu am suñu ay réalité. Freedom, ñoom ñooy ñan? Fu ñu freedome? Freedom ba jox ñëpp sañ-sañ ñuy jaay góor di sëy ak góor, jigéen di sëy ak jigéen ci liberté. Yow réew moomu doxalewul loolu, ñu ni la ci wàllu démocratie amee ci doole. Non, doon nañu séentu ñu ni Sénégal avancé wul ci wàllu démocratie parce que jàpp nañu Karim Wade wala jàpp nañu Khalifa Sall wala nangam nangam. Mais ci atum 2020 amul daanaka bu dul affaire Sonko, amul beneen tiraillement politique. Fi ñu sukkandiku mooy sañ-sañu ngóor jigéen ak sañ-sañu def lu la neex. Sénégal avancé wu ci loolu, kon Yàlla buñ ci avancé. Dama ni presse bi, au lieu ñuy fekk si comme waa RADDHO ni ñu koy jàngate, man d'accord ak waa RADDHO, il faut ñu am beneen angle bu ñu ko traité boo xamante ni bii dañuy eggale xibaar pour xamal nit ñi ni suñu réew delluwul gannaaw ci wàllu démocratie. Moo xam ne démocratie moo tax ñuy def journal commenté. Bu Macky Sall defee lu méngoowul ak peuple bi, ñu ne président ni mu doxalee du yoon. Loolu démocratie la bu ñu ko xeeb.
Bu ñu génnee bëgg a marche, bu fekkee marche amul, ñu sànnante ay police, ñu ni police yi ñoo rey nit. Démocratie la, bu ñu ko xeeb. Am na réew yoo xam ne amuñu sañ-sañ boobu. Kon li ñu téye acquis la. Bu ñu ko xeebalee nag, ndax ak nguur jigéen amu fi ba tax ñu xeeb li ñu am, mais dañuy dóor suñu loxo ci ëkk gaynde.
Kon Fatou Abdou, est-ce que jotul kon yenn rapport yi ne mel bu ñëwee ci même réew du Sénégal, sunu ay experts ñu xool ko, gën ko saytu, wax askan wi wala jox leen xibaar bu baax?
Am na solo parce que rapport la boo xam ne li ko Alaaji Mansour waxee, dafa am lu ñu tënk ci biir, muy liberté bu ñi nga xam ne dañ leen dippee ñaari tur yi di LGBT, muy rapport boo xam ne Freedom House daf ko fësal. Mais rapport bi dafa fekk ci beneen rapport boo xam ne yóbbu na Sénégal ci mu nekk zone orange, ñenn ñi sax dem bay wax zone rouge, muy The Economist Intelligence Unit bi nga xam ne Sénégal bi ñu génnee rapport bi 86e mondial la jëm. Loolu nag démocratie lañ ci wax dëggantaan, démocratie boo xamante ne bokk na ci nësax goo xamante ne Sénégal defoon na ci ay jéego acquis démocratique yoo xam ne njiitu réew mi daf ko fay fekkoon, mais daf ko delloo ginnaaw. Bu ñu sukkandikoo ci rapport yooyu nga xamante ne génn na, bokk na ci li nga xam ne mooy dem ci ay élection tànn ku la neex, muy filtre bi ñeel parrainage. Bokk na ci adversaire yoo xam ne dañoo jàpp ne adversaire politique la te nga nësaxal leen ci ay élection ba mënuñu cee bokk, ba ci sax respecter le calendrier électoral bi nga xam ne moo ñeel élection, ñu amal ko date bu ñu ko waxee. Donc yooyu également dafay tënku ci rapport yi nga xam ne génn na, muy rapport yu ñeel démocratie. Démocratie nag wute nag anarchie. Anarchie mooy def lu la neex ak sa sañ-sañ, mais Sénégal ak li fi am ak manifestation bu ñuy tere di ko réprimer bokkul ci démocratie boo xamante ne njiitu réew mi foofu la ko fekkoon te mu dellu ginnaaw ci ay poñ yu bari yoo xam ne kuréel yi nga xamante ne def nañu ay rapport yi fësal nañu ko.
Très bien Birahim, rapport bi 2017 la ak 2020, 2017 ba 2020. Justement, mot clé bi mooy pays libre. Naka lañ ko mën a jàngatee ba mën a yóbbu Sénégal ci nu maanaam ni ñu ko waxee rapport House bi?
Xam nga, boo xoolee Freedom House, organisation non gouvernementale la boo xam ne États-Unis la bawoo, moo koy financé, moom moo nekk ci bopp bi. Te bu ñuy wax waxu liberté, xam nga lu ñuy wax, dañu ne c'est une organisation non gouvernementale qui aide au développement des libertés dans le monde. Li maanaam kon liberté yëpp lañ ci dëxëñ. Mansour juñu na ko, Fatou Abdou am na lu mu ci wax. Mais Mohamed, xam nga lan mooy ruslu ci Afrique? Afrique dafa nekk jamono ji comme élève ci biir classe su CM2 boo xamee ni ay maître am wala ay professeur am ñooy Europe, ñooy États-Unis, ñoom ñoo koy xool naan ndegam la nga jàng baax na wala baaxul. Il faudrait arriver à un moment boo xamee ni suñuy organisation yi fi nekk ci Afrique, ñu ne CEDEAO wala ñu Union africaine, ñoo ñu mën a jauger état de démocratie wu yeneen i réewu Afrique, bañ a xaar ñu ñuy indil wala di jéggaani loo xam ne mu ngi jóge ci États-Unis wala loo xam ne mu ngi jóge ci Europe. Ndax organisation yooyu ngay gis ñëpp ñuy wax ci wàllu démocratie Afrique, benn mbir mooy seen xeex bu njëkk, mooy seen xeex bu mujj, mooy liberté ci ñëpp. Te bu ñu waxee liberté, bokk na ci liberté ci wàllu genre, maanaam nga war a mën a ànd ak ku la neex, muy góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Te loolu bokk ci suñu culture, donte suñu président chaque jour ñu wax ne ñoom duñu dugg ci loolu. Mais je pense que il est temps que Afrique ci boppam yore ay organisme yoo xamee ni ci biir Afrique dañu mën a saytu seeni moroom Afrique, mën a jël loo xamee ni nit ñi dinañ ci mën a bàyyi xel.
Mi ngi noonu. Ci jamono joojee, Birame Touré, jëriñ gi ñu dénk wàllu culture Abdoulaye Diop daan nay amal ak janago tasatu xibaar yi, andil ay poñ yi nga xamante ni da ko war a leeral ak ñi nga xamante ni ñoo di industrie musicale bi, rawatina état de catastrophe sanitaire bi ñu yëkkati. Nee nañ loolee terewul salle de spectacle yu gën a gën a mag fii ci mim réew du Sénégal mënaguñ koo ubbi. Moom jëwriñ gi itam daal di nay dikkaat ci SODAV bi ñu war a auditer, ba ci sax koppar wala fonds bi nga xamante ni war nañ ko mën a jox artistes yi ci lu jëm ci résilience coronavirus bi. Te mu xam leen ñu ne lu jëm ci wàllu versement yi dina démarrer bu yàggul. Tidiane Diallo moo teewe woon boobu lekk ndaje ak taskatu xibaar yi.
SODAV tàmbali nañu audit bi. Ki ko xamle mooy directrice des arts.
Structure bu nekk bu defee diir, dafa laaj ñu taxaw seetlu, xool ni mu nekkee woon, xool ndëgam ay procédure am teglu na yoon. Procédure nag, buñ ko waxee, administrative comme financière la loolu, donc c'est une nécessité.
Ndimbalu gouvernement bi ci artistes yi, xaalis bi dañuy commencé waat virement bi, suñ sukkandikoo ci ñi yor mbir mi.
Réclamation yi tamit am nañ si lu toll 5000 réclamations, maanaam ay nit yoo xam ne peut-être yónnee wuñu woon si yónnee bu njëkk bi, wala tamit da leen rejeté, ñu daal di yónnee waat. Donc liggéey boobu tam dafay laaj ñu jël tuuti temps.
Ubbite salle spectacle yi, directrice des arts indi na ci leeral.
Ba fi ñuy wax nii, salle yu mag yi ak salle de cinéma yi ibbeeguñ leen, mais ministère de l'Intérieur ak ministère de la Culture ñu ngi ciy liggéey te sori na pour ñoom tamit ñu mën a ibbi, respecter protocole sanitaire bi, mën a def seen liggéey.
Ñu ngi woo ñëpp nañu sàmmantoo ak tegtalu kër docteur ngir ñu jëlee fi mbas mi.
Ñu wax ci ñeneen, muy artisan yi nga xam ci ñoo nekk ci village artisanal ba ne ca Géejawaay. Ñoom itam ñu ngi yëglu, nee nañ le temps que boobu leeg fond ñu koy daal di séddale, ñoom seenu ko jafe-jafe faw ñu daal di ci andi ak saafara ci daar daar gi, ndax itam BRT bi daf leen a lor loolu sax. Lu may loolu itam am nañu ak jano ko way tasul xibaar yi ngir becc seen ak naqar ci jafe-jafe yu na amee. Dañu ci teelu kàddu yox seen kàddu Maxso.
Depuis boobu ak léegi, bi feebar bi amee ak léegi, ñun tubaab yi la ñuy jëflanteel. Bari na fi ñoo xam ne sax ñenn ñi dem nañ ba mujj gi, bu ñu ñëwee dañuy tijji rek, defuñu dara, dañoo mujj toog seen kër. Ñun bu ñu fekkee jàppale nañu ci financement rek, li si des ñun suñu liggéey la, mën nañ cee lii. Mais nag bant yi pour ñu jot si léegi jafe na. Seer na ba mënuñu see jot. Financement bi tamit ñàkk nañ ko. BRT bi ñëw gàllankoor ñu, bu ngeen demee fee dañ koo tëj, su ngeen ñëwee fii dañ koo tëj, benn ruq bu ndaw lañ fi bàyyi pour ñu jàll.
Chaque année 100 milliards, ba pare yore dettu 20 milliards yoo xam ne ay artisans yoo xam ne dañuy impacté. Ñii bàyyi nañ, ñii dem di buuju ji, ñii dem di yanu ji, ñii seen kër tas na ndax simple 150 000 buñ ñu war a financer. Bu fekkee ne nag ñun bokkuñu ci askan wi, dañ ñu koy wax. Suñu 150 000 nag dañ ko soxla plus rapidement possible.
Hadj Mansour, naka la ñu mën a comprendre yeneen ci ay boîte de nuit ubbi ndax état de catastrophe sanitaire bi daal dinañ koy yëkkati, waaye salle de spectacle yi nga xamante ni nii dafay ëmb industrie musicale bi, ñoom ñu bañal leen ko?
Gars yi xamu fu ñuy xalaate. Yow xanaa Mohamed, donte woon bàyyi nga ko, ñun ñëpp bàyyi nañ ko, mais daanañu dem ay soirée ak nangam nangam. Ambiance bi nekk ci soirée nga ni dagalal naa ko ci jamono Covid 19 nga xam kenn waratu jóge kenn. Salle spectacle yi nga xam ne ngay sañse ba noppi mën a jël lu ëpp 1000 personnes, nga xam ne au moins mun nañu fa respecter distanciation physique yi nga xam moom la ñuy demander. Nga ni ñee dem leen pëccëxoo rëmbaxoo, jox naa leen ndigal, mais fi ñu mën a respecter mesure barrières yi duñu fa def spectacle. Mais est-ce que xalaat nañu bu baax ñoom li ñu wax noonu vraiment? Bu fekkente ni musique la ñuy wax, bu fekkee concert wala soirée la ñuy wax, te xalaat naa loolu moo tax ñi koy wax. Léegi nag ñoom xanaa dinañu dellu si waat ci décision boobu. Bu fekkee dañu am yéene xeex Covid 19 dëggantaan ci Sénégal, mënoo ni dem leen defi ay concert wala def lan nangam nangam, mais espace yu mag yi nga xam ni ci la ñu mën a respecter distanciation physique yi duñ ko ubbi. Loolu nan la tudd ci situation fi mu toll? Xëy na yeneen gars yi am ci beneen xalaat. Mais
Mi ngi noonu Fatou Abdou, lu mooy itam salle de spectacle yi wax nañ ne SODAV dinañ ko auditer ba ci sax fonds yi nga xam te ni ñoom la ñu alloué artistes yi léegi ñu versé ko.
Waaw, loolu déjà dafa nekk problème. Mooy mbas mi, ñi ci gën a loru mooy artistes yi ak ñi yëngu ci restauration hôtellerie, ñoo gën a am jafe-jafe ci mbas mi. Mbas moo xam ne ëpp na at. Tey bu ñu doon xaar loolu nga xamante ne ministre bi annoncé dañuy def virement bi, bu fekkoon ne artistes yi moom la ñuy xaar pour dunde, mën nañu ne fande nañu, ndax lu ëpp at ak lu topp, benn artiste bu nekk 10 nit wala 20 nit ñoo nekk sa ginnaaw. Muy secteur yu bari nag, parce que bu ñu waxee artiste bi yamul rek ci ki nga xam ne moom mooy way, mais bëri na yeneen yoo xam ne mën na ci laal. Bu ñu waxee boîte de nuit, dafa am lu mu laal, jaaykatu sandwich bi, resto, taxi bi ngay jël pour dem, c'est-à-dire que activité yi nga xamante ne moom la lëkkalool yépp tey mën naa ne nërmeelu nuñu ci li nga xamante ne moom mooy mbas mi ak ñàkk yëngu-yëngu yi nga xam ne gis nañ ko ci boîte de nuit. Bu fekkee ne ministre bàyyi na ba léegi muy door wax virement boo xam ne dafa war a yegg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes yi, ak bi ñu leen ko annoncé keroog ba ñuy def manifestation ba tax ñu dakkal ko, bu fekkee ne léegi la ñuy door a virer, ça pose problème. Et que nag li nga xam ne mooy tijji soirée yi wala tijji bokk li nga xam ne moom mooy salle de spectacle yi, war nañ ko mën def de manière progressive. Bu ñu gisee la am Matam, rassemblement boo xamante ne la fa nekk ci mbooloo kenn xamul lu mu toll, te leader politique moo ko def boo xam ne dafa bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, te saa su ne ñoom dañuy bëgg di àndandoo doon genn ak say, di dóorandoo ak di waxandoo. Ndax ministre bi également war na indi pexe ci loolu. Bu ñu gisee rassemblement bu am ëpp xëy na la nga xam ne moom moo war a mën a am ci salle de spectacle, mën nañu ko organiser de manière progressive ba ñu ubbi seeni activité mën ci jariñu, ndax ñi bootu seen ginnaaw dañu bari, Mouhamed.
Mi ngi noonu Birame Touré, laaj bi samp mooy salle de spectacle yi ak stade yi, ban moo gën a yaatu? Ndax fu mu nekk ni stade yi moom daal nañuy ubbi tàmbali doxal.
Laax laax doom dóor doom moo fi ne, parce que Fatou Abdou wax na ko ci laa bëggoon a ñëw. Homme politique dañ koy tudd maire Agnam xaw ma jël stade feesal ko ba mu fees, geste barrière, mesure barrière moom gisoo ko fa. Mais boo demoon ci salle de spectacle ni ko Mansour waxee, nga xamee ni ay fauteuil la wala ay chaise la, ay Sorano, ay grand théâtre et cetera, am na ñoo xamee ni loolu mooy du yemul ci xam nga boîte de nuit benn nit moo koy moom, peut-être ay orchestre di fa tëgg occasionnellement. Mais salle yu mag yi nga xamee ni état moom moo leen fi teg wala mu war a leen a gérer, ministère de la culture war a leen a gérer, am na ay matuwaay yoo xam ne mën nañ ko fa jël. Te dañuy wax artiste, mais dans le monde des arts am na ñoo xamee ni du ñu ay waykat, yemuñu ci way wala nekkuñu ay waykat wala ay tëggkat wala yu ni mel, mais ñu ngi nekk ci alentouru li nga xam ne moom mooy activité culturelle.
Bokk na ci gis nga écran géant yi, am na ñuy louer écran géant, ci la ñu mën a dundee. Am na ñoo xamee ne ay techniciens lañ yoo xamee ne ci wàllu audio vidéo visuel ci la ñuy liggéey, ci la ñuy tedde. Est-ce que ñooñu ñëpp ba pare boo jógetee cent et quelques mille jox leen ko ci koo xamee ne da nga toog un an defoo spectacle, loué woo dara, loué woo caméra, loué woo écran géant, loué woo bâche, loué woo lii di ay estrade pour ay sonorisation ak yeneen ak yeneen, nga yëkkati 100 000 francs jox ko, lan la koy jariñ? Absolument rien du tout.
Mi ngi noonu, mu doon ak jafe-jafe guñ ci nemmeeku, Birahim Touré. Ci jamono jooju ñu wax ci mbas mi Covid 19 ak ñàkk gi nga xamante ni weer a ngi nii ñu ngi ci tab bi ba léegi. Gis nañu ne bilan bu am solo la bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur programme élargi de vaccination, ndax docteur Ousseynou Badiane mi nga xam ne loowu njëkk soxal vaccin boobee di Sinopharm daal nañu koy jëfandikoo ba noppi. Deuxième lot bi itam di AstraZeneca, lu toll ci 82 ci ay junni nit vacciné nañ, ñàkk nañ leen ci. Dañu ci teewlu docteur Ousseynou Badiane ci leeral.
Commencé ñàkk yéeg léegi am na weer, mais liñ résultat commencé naa dal xel. Vaccin bi njëkkoon a jot mooy vaccin Sinopharm bi. Xool ñi ñu waroon a ñàkk ci vaccin boobu, pratiquement ñoo ñëpp ñàkk nañ leen ba ñi ngi jël fi mu nekk nii seen ñaareeli dose. Ginnaaw gi nag lañ jot AstraZeneca bi aussi. Biñ ko jotee, ñu jagleel ko tamit ñi nga xam ne ñooy mag ñi te ànd ak feebar, mais aussi ñi nga xam ne tamit dañoo am feebar te nekkuñu mag. Donc booy xool ci ñooñu, ci bésu tey bi ñàkkagum nañ ci 80,009 nit, muy 89 000 personnes ñoo xam ne jot nañoo jël ñàkk boobu. Te gis nañ ne ñàkk yi fi mu nekk nii ñu ngi continuer di wéy, te fépp foo dem ci gox goxaat yi Sénégal, ñàkk yi ñu ngi fa.
Ci jamono jooju, directeur police nationale moom itam daal dinay dalloo ni ki tey suba lancement bu soxal campagne vaccination yi nga xamante ni day soxal fonctionnaire yi nekk ci biir police, di ab occasion ci moom mu woo mboolem seen inspecteur généraux yi nekk ci police ngir ñu daal di dem vacciné wu ak képp nga xamante ni daal bokk nga ci boobu lekk corporation, ngir ñu mën fee jëlee ci nu mu gën a gaaw mbas mi lee di Covid 19. Abdoul Aziz Sow da baax moo leen seeti woon.
Police nationale jël dosam bu njëkk bu vaccin AstraZeneca.
Ñàkk bi doo si jógee doo sentir dara. Defe naa ni kilifa yu xam ni ñoo nekk dans le domaine médical, seen wax leer na. Ñàkk bi amul benn beneen jàngoro bu xam ne mën na lu ko indil.
Mu jaare ci ngir ñaax ay naataango ngir ñoom it ñu def ni moom.
Pour que sama mbokku policiers yi xam ni que li ñuy def nii, c'est pour préserver des vies, maanaam dañuy aar seen bopp, aar askan bi.
Police nationale bokk ci ñi jiitu ci xeex wopp bile di Covid 19, buñ sukkandikoo ci moom.
Alkaati yi ñoo nekk ci frontières yi, ku ñëw Sénégal ñoo lay jëkk dis. Donc ñoom dañuy nekk ay cibles yoo xam ni ñoom lañu war a gën protéger. Donc suñu wareef mooy ñu ñëw jël ñàkk yi.
Laata pikiru bi, fokk nit ki jaar fii ci enregistrement bile. Ñaareelu dose bi ñu ngi ko jàpp 23 ci weeru juin bi di ñëw.
Premier lot kon Sinopharm bi, Hadj Mansour, ñuy wax ne utiliser nañu ko, waaye ci AstraZeneca bi lu toll ci 82 ci ay junni ci ay nit ñàkk nañ leen ci.
Nañu ñàkk rek. En tout cas tey léegi man maa ngi seetaan France 2, ñu ngi expliquer ni ñuy gën a tiite ci AstraZeneca boobu, ndax benn jeune boo xam ne dafa ñàkk woon, après am ci ñàkk boobu effet bu mu def ak dose bu mu yokk ci moom ba mu faatu ci këram. Donc moom ñu ngi gën a ragal tawat jooju. Et toujours damay interpeller kilifa yi di leen wax ni Mohamed, ñun jot nañu ay xibaar nit koo xam dafa ñàkku 3 jours après mu faatu, nit ku ñàkku après 4 jours mu faatu. Waxuñu ni ñàkk yi la, mais dama ni dañu taxawal benn comité de suivi boo xam ne mooy topp ni ñuy def ñàkk yi. Mais nañuy informer nit ñi, war nañu xam ki ñàkku 3 jours après mu faatu, ñu ne nit ñi kii faatu na, mais genre de mort bi lii la, ñu informer ko. Xëy na duñu publier li nga xam ni mooy genre décès wu nit ki wala nit ki lan moo ko rey, parce que dossier médical la, peut-être mën nañu ko ci boole. Mais ñu informer nit ñi comme ni ñuy informer nit ñi ci am nañu ñett ñi dee, am nañu juróom ñi dee, parce que bu ñu fàtte ni ñoom annoncé nañu ba tàyyi ci Covid 19 nit ku faatu, ñu boole ko ñoom ci seen bilan, doomi kooku génn ni seen papa wala seen yaay faatu ndax Covid 19. Et teewul ñun presse bi dañ koy comptabiliser ci ñoom nguur gi ñi ñu comptabiliser ñu faatu ci Covid 19. Kon war nañu am ñun tam droit laaj leen ñu comptabiliser ñu vacciné wu ba noppi, après vaccin yi ñu faatu, ñu xam ci nan la ñu faatuwee. Mais vacciné wooñu, vacciné nañu, mais comité de suivi bi ñu taxawaloon, mais lan mooy liggéeyam? Dañu bëgg a xam.
Un bilan jugé satisfaisant, Fatou, weer a ngi nii ñuy ñàkk, waaye kilifa yi wax nañu ne li ñu ci gis dal na xel.
Waaw, bu ñu gisee ne Sinopharm bi moom pare na, jeex na li ñu jotoon am. AstraZeneca bi tey xelu askanu Sénégal moom moo des ba tey, te li ko waral mooy dëkk yi nga xamante ne ëpp nañu 14 dëkk yoo xamante ne ñoom ñëpp dellu nañu ginnaaw, dañoo suspendre ngir gën a mën a xam lu leer ci booba vaccin nga xamante ne adduna bi am na ñoo xamante ne tàmbale nañu.
Ko utiliser comité de suivi lu war a mën a am la numéro boo xamante ne, parce que ki ñu ñàkk ba pare, kenn mënu ko surveiller ci cadre médical. Dafay ñàkku ba pare dem doxi soxlaam, jóge Dakar dem Podor wala mu dem jóge Dakar dem fu ci mel ne région bu Thiès. Kooku tey kenn mënul topp këram ba xam lan moo koy dal. Moom moo mën a xëy na bu yëgee dara ci yaramam mu wax ko kër docteur, ñu topp ko. Kon loolu il faut mu am non seulement suivi mais également communication boo xam ne yemul rek peut-être que wax ne vaccin bi baax na, mais rassurer sénégalais yi ci vaccin bi. Ñoom jàpp nañ ne amul benn inconvénient, mais gis nañu bu ñu sukkandiku waa kër docteur ne bi ñu tàmbalee coow mbiru AstraZeneca ba tey, ñu bari ñoo xamante ne sawaroon nañu pour vacciner wu ji, ñi ngi tàmbali di delluwaat ginnaaw. Loolu nag waxtaan ak ñoom moom mooy tax seen xel dal, indi également ay réponse ci li nga xam ne moo tiital sénégalais yi ci lu ñeel booba vaccin yi nga xamante ne nag bu ñu gisee dëkk yu bari ñoom seen xel tey na ci ba ñu dellu ci ginnaaw. Te Sénégal également na bàyyi bu baax loolu xel balaa ngal la muy dugal askanam ci njombe.
Birame Touré, police tàbbi ci mbir mi, loolee mën nañ ko rafetlu ci bu ñu xamee ne aujourd'hui ñoom buñ ci tàbbee xëy na xel yi dina mën a dal ngir ñemeloo askan wi vaccin yooyu.
Mais dañ leen ci yéex dugal sax parce que dañoo jàppoon ni ci cible prioritaire ñoo xam personnel de santé, wax personnel de sécurité di maanaam kon police, doogee wax tamit ci ñi nga xam ne am nañ 65 at ak ñi nga xam ne dañuy souffrir ci comorbidité. Mais la question aujourd'hui mooy dañu jël ñaari vaccin, muy Sinopharm nga xam ne daanaka jeex na, ak lii di AstraZeneca. Mais dañoo diggee woon ne ni juróomi vaccin la ñu fi waxoon ne ni war nañ ko mën a indi ci Sénégal. Sputnik V bi nga xamee ni tey indiwul coow ci àdduna bi yëpp, ay Allemagne ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a ragal wàllug vaccin, ñoom dindi nañu wàllug AstraZeneca ba ñu ngi jublu ci yeneen i vaccin. Sénégal tamit dafa war a explorer yeneen i possibilités yi nga xamee ni ñii di monde médical offrir nañ leen ko.
Ngir ñu mën a am yeneen vaccin su fekkee mën naa nekk. Ñu wax ci révision code urbanisme ak construction yi nga xam te ni nii dinañ ko démarrer mu ñoŋ ci bu yàggul dara. Loole nag bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi jëriñ gi ñu dénk wàllu ko urbanisme ak logement, hygiène publique, Abdoulaye Seydou Sow, ak ki ko ginge woon ci bañ doon xamle yooyu lekk xibaar, jëwriñ gi ñu dénk wàllu ko finance ak budget, daal dinañ lancé ni ki tey ji suba liggéey yi soxal comité technique bi. Sabab bi du leen lu dul la ñu accélérer procédure yi ak règlement yi ngir gën a mën a ñoŋal lu jëm ci loolee ñu diggee woon soxal programme 100 000 logements yi. Ñu teewlu ci Cheikh Tidiane Seck.
Code yi ñeel dëkkuwaay ak nañuy tabaxee, ñu xaatim leen woon ci atum 2008 ba des 2009, daañu leen soppi ni dëkkuwaay yi gaaw a yokk ak nañuy tabaxee waral yooyu lee coppite ya ñu nisër.
Tey ñu mu nekkoon bés bu njëkk bu nga xam ne dañuy installé comité technique bi. Comité technique bi commencé njël commencé liggéeyam ci yaakaar nañ ci 3 ba 5 weer tout le monde. Mais boo bëggee loi nag nit ñi mën cee jàpp, il faut que acteurs yëpp ñu mu intéressé ñu boole leen ci. Bu soobee buñ ba demee ba pare lii, danañ ko waxtaan ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy intéressé, ku nekk wax ci xalaatam.
Coppite yi ci code urbanisme ak construction la koy gunge di kaaraange, rawati nag ci wàlluk yoon, waral sax nañu ca dugale wàlluk domaine ak cadastre. Lépp nag tënku ci gaawal lépp lu soxal defarum këyit ya ca war.
100 000 logements nag, soo ko buggee def si 5 at si Sénégal fu mu toll, faw ñu xoolaat procédure yi, faw ñu xoolaat maanaam suuf si ni ñu ko mun daggate ba nga xam ne urbanisation bi suñu demee ba dëkk du sooxee, du ñu am ay difficultés.
Révision yi ci code urbanisme ak construction war a mën a jooyanti rëq-rëq ya ñu nemmeeku ci wàll wi ba noppi sax def ba mu méngoo ak la jamono laaj.
Ñu wëyal ba léegi xibaar yi, wax ci accident bi soxal nappkat yooyu. Ñett lañu woon réeroon ca Caaroy, ñaar yi bañ leen gisee te àndaale ñu ak bakkan, kenn ki la ñuy wër ba léegi. Tax na itam ñu def ci ak taxaw seetlu, njàngat bu yaatu ci gaal yi nga xam te ni moo soxal nappkat yi dem ci biir géej gi sore lool sax. Gaal yooyu ndax jotul ñu daal di koy soppi? Tax na projet boobee ñu tegoon fii di kon gaali fibre de verre yi ba léegi boobu ba léegi kon ñu ngi ciy topp. Waaye itam programme gouvernement bu Sénégal la amulgul ba léegi mucc. Tax na itam sa laaj bi samp mooy ba xam duñu ko gën a accéléré ngir accident yi nemmeeku te mu bari lool ci géej gi mu mën a dakk. Younoussa Baldé.
Bruit boobu ngeen di dégg mooy wone wuute gu am diggante gaalu looco yi ak gaalu coque, maanaam pirogue en fibre de verre. Ci quai de pêche bu Yoff, gaalu bant lañu nemmeeku ci tefes gi, gaalu coque bariwu fa.
Gaali fibre de verre yooyu ngay dégg noonu, ay coque lañ ko tuddee fii, gaali coque. Ñun Yoff am na ku koy liggéey fii, Gaali kook yu gaaw, boo bëggee gaawaay rek yooyu ngay ut pour gaaw a dem.
Bañu sukkandiku ci kàddu ku yor jokko bi ci Union nationale soxol pêcheurs artisanaux yi fii ci Sénégal, programme soxol gaalu kook yi nguur gi def ko war a tëggaat. Massamba Fall.
Boo xoolee tefes gi nii, gaali banta yi rek dañ feesee tefes gi yëpp. Waaye léegi nga ne gaal gu nekk da nga koy soppi def ko gaal ak fibre de verre, te gaal ak fibre de verre gu ne moo gën a yaatu gaal ak banta ñaari yoon. Gan tefes la ñoo nekk. Ça veut dire que xat na xat goo xamante ne day jar sax si njàngat bi ñu dugal si l'aspect foncier.
Bu weesoo 38 gaalu kook yu kilifa yi joxe woon ay jamono boobu ba léegi nag, mool yi ñu ngi toog di xaar, gisuñu dara.
Hadj Mansour, yan yoon la ñu war a mën a jaar tey jile ba accident ñu nemmeeku ci géej gi, rawatina ci nappkat yi, mu mën a wàññeeku bu dakkul?
Ala kulli alin accident day am géej. Ala kulli alin gaal day suux. Ala kulli alin moom bakken di rot ci géej. Parce que kenn xamul fan ngay kii. Loolu du wax ji. Wax ji mooy digg yi ñu fi diggee woon bu yàgg ci jamono yi nguuru Ablaye ba suñ jon Yàlla tey, ak jamono yi Abdoulaye Diouf Sarr nekkee ci ministère boobu, ak gaal yi nga xam ne annoncé woon nañu ko ci fibre de verre yooyu, fu ñu ci toll? Ak bi ñu présenté ay pilote booba, Omar Gueye moo nekkoon ministre bi yor lu jëm ci wàllu pêche, fan lañ ci toll? Bougé wul. Muy wane ba tey manque de rigueur bi nga xam dafay am yenn saa yi ci kàddu yi gouvernement bi. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy accident bu amul tey mënees na koo séentuwaat, parce que nappkat yi faaw ñu dund, te fi ñu doon toog di napp jën amatul jën, parce que géej gi dafa rak. Dañuy dem ci distance yoo xam ne wala ñuy xóot ci géej gi benn façon xóotaay boo xam ni lu leen fa fekk musiba lay doon. Bi ci des mooy, Mohamed, Sénégal, Mauritanie ëpp ko géej, Guinée ëpp ñu géej, Gambie ëpp ñu géej. Bu ñu demee ba suñu nappkat yi di yalwaan ay licence Mauritanie, ñu leen di jàpp Gambie, di leen bundu xataal ca Kafountine, ca Gambie, nga xam ne y a un problème. Loolu war na tax suñu kilifa yi xool seen bopp. Et bu ñu leen laajee au moins sax jamonoy 92, gisoon nañu sax ñu ne stade Amitié ak pont 92 ci licence de pêche lañ ko tabaxee woon. Mais ñun depuis boobaak léegi lu ñu tabax jógee ci pêche bi, et toujours bateau yi ñu ngi nekk si géej gi di exploiter suñu géej gi. Ñu am fi benn programme boo xam ni moom la ñuy wax pisciculture, mbayum jën, aquaculture. Fan la ci Sénégal toll ci boobu les programme? Ban jéego la ci def ginnaaw bi ñu wane ay pilotes yu bëri yoo xam ne inauguré nañ ko? Mu xamee espace bu gën a tuuti suñu plateau yi tey, boo ko amoon sa kër ak formation bu baax, mën nga chaque mois nga génne ci lu ëpp sa salaire. Mais Sénégal li ñu am ci ay programme, bépp réew bu ko àbb di nga ci développé. Mais ñun dañoo lànk ba ñu bouger parce que suñu ay wax àndut ak rigueur. Gis nga gars yi, faaw ñu génn seen bureau yi am clim yi, dina tax ñu sauver ñi ci kaw tali bi, sauver ñi nekk ci géej gi, parce que programme yooyu ñuy tëral day ànd rek ak passer à l'acte. Mais loolu lañ nekkul, moo tax bu ñu séentu ne accident yi dana jeex léegi ci géej gi.
Bokk na ci programme yooyu muy programme fibre de verre, pirogue fibre de verre yooyu, ndax am pexe la ci accident yi mën a wàññeeku ci géej gi?
Mouhamed, pexe boo xamante ne gouvernement bi waxoon nañu ko muy projet boo xamante ne bu fekkee ne sax nappkat yi ñoom ñenn ñi ànduñu ci, loolu warul tere état dem jusqu'au bout, ndaxte nag pexe la ngir wàññi sunu góor ñi, sunu càmmiñ yi, sunu mag yeeg sunu rakk yi nga xam ne dañuy dugg ci géej gi, ñuy toog une semaine, ñaari ayu bés duñu leen di gis, ba mu jigi xëy na dañu leen di dëjal ci tiis ak naqar boo xam ne mooy dal njaboot gi, te ñu nekk ay ndaw yoo xam ne dañu wuti woon, wuti lu ñu am moom moo leen jural loolu. Donc na état dem ci projet boobu, accélérer processus bi, fexe ba wutal leen ay gaal yu dëgër yoo xamante ne ñu dippee ko fibre en verre, ba nga xam ne dinañ mën a jàmmaarlu ak ndax yu ñoom également. Gilet GPS, tenir en compte ANACIM ak météo, dafa bokk ci loo xamante ne dañ ko war di làmboo saa su ne, ndax xëy na dina doon pexe ci ñoom, ndax ñàkk pexe bi bokk na ci ñàkk jën yi nga xam ne Sénégal signé na Union européenne, ñuy jël suñu géej gi lépp, ba ndaw yi bu ñu demee foo xamante ne jege na foo xam ne mën nañoo mucc, bu ñu amul jën da ngay gis ñuy dox di dugg ci biir géej gi, dem fa sore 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 en haute mer, dema dem ba xëy na dootuñu am nu ñu mën a wàññeekoo seen gaal di suux. Loolu nag responsabilité la boo xamante ne état également mën na ci indi pexe boo xamante ne dañ leen yombalal jën yi nga xamante ne bu ñuy wax emploi des jeunes, loolu daf ci bokk, ndax loolu xañ xale yi ndaw yi liggéey la. Tey xañ xale yi ndaw yi liggéey bokk na ci li nga xam ne mën na indi jafe-jafe ne lu ñu dundoon ay fan yi ñu weesu.
Est-ce que responsabilité bi, Birame Touré, duñu ko séntu itam ci ñi dem géej ci di ay nappkat, ci bu ñu xamee ne seen gaal yooyu xëy na am na ci limite bu mu yem ci en haute mer, ni ko Fatou waxee, que bu ñu demee bi ci biir jafe-jafe yi fekk leen?
Mais est-ce que am nañ choix? Mooy li Mansour doon wax sànq. Bu fekkee ne amoo choix, da ngay dem ci li nga yore. Ndax bu fekkee ne da nga dem ba gaal yu mag yi di ay chalutier di jël li ñu yore woon ci jën, tu es obligé nga dem fu gën a sori. Ñoom ñu ngi ak seen i matuwaay, ay GPS ak yeneen ak yeneen, ñu ngi koy jëfandikoo. Mais il faut que Sénégal qu'on arrête de rester dans les rêves, ñu dem sur le concret. Xam nga rêve mooy lan? Nee nga dañuy soppi taxi yi.
Indi woon nga fi projet taxi, indi fi projet wu remplacer car rapide, indi fi projet wu remplacer lii di sept places. Yooyu yëpp ay projet la yoo xamee ni boo ko xoolee, jàngat ko ba ci biir, da nga naan gongo dina baax. Nga indi fi projet wu fi bateau wala pirogue fibre de verre. Mais yooyu yëpp bu ñu tàmbalee ba génne benn, nit ñi ne ni génne nañu benn fa 38 la ñu joxe ci ay bateau en fibre de verre. Taxi yi yu ñu waxoon dañ koy changer, ñan ñoo ci yore taxi yu bees yooyu ñu woowee seen Iran, excusez pour la publicité. Wàllu car rapide, dañu waxoon dañu fi dindi car rapide, dindi fi yenn oto yi, ba léegi car rapide ak yeneen yi daw. Il faut qu'on sorte du rêve, dem ci concret. Mais concret boobu du yem ci ay projet yoo xam ne dañ koy bind, woo presse bi ñu ñëw filmer benn wala ñaari exemplaire, mais dañ koy continuer ba nga xamee ni au moins nit ñi dañ gis du concret.
Ñu wéyal xibaar yi, wax ci wàllug politique ak parti bi di PUR bëgg itam Assemblée nationale tekki ndombal tànk député bi di Issa Sall, ndax parti bi ni mel dafa daal di évoquer article 60 bu constitution ak article 7 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Waaye nag bu ñu sukkandiku ci ba léegi direction parti bi ne Issa Sall moomee dafa créer beneen partem ci 17 ci weeru septembre. Moom ci boppam Issa Sall weddiwu ko, waaye maître Babou, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, moom mi nga xamante ne ni nekkoon kon président commission des lois ca Assemblée nationale, nee na Issa Sall mënut a ñàkk benn yoon poste député am lu dul dafa démissionné ci boobu rek parti. Ñu teelu ko.
Nii la tëddee, mais da ngay seet ñaari kii règlement intérieur ba ma fa bàyyi woon. Su dee député bi benn parti moo tax mu nekk député, règlement intérieur bu njëkk boobu daf ni député boobu amul droit génn ci parti bi ko élire, maanaam amul droit démissionner. Wante su ko dàqee, suñ ko dee nag dañ koo dàq, war naa mën a toog. Loolu xamoon nañ ci dara ay bu njëkk ak Cissé Lo ak yooyu.
Ñu des ak ba léegi maître Babou mi daal di dikkaat ci beneen cas, muy kaawuk Déthié Fall mi bëgg a sax créer beneen formation politique am ba noppi garder statut député am ci Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci maître Abdoulaye Babou, Déthié Fall moomee li ko fal bokk na ci coalition bi nga xamante ni mën nañu ne amul benn personnalité juridique, donc mënuñu wax ne député réew mi la jamono ji. Ñu wéy di ko teewlu.
D'abord, coalition parti politique amul personnalité juridique en droit. Beneen ba ca des quand même, sama gis-gis bi gën a yaatu, député yaa koy investir, mais su dee élire nañ ko, maanaam benn député soo ko élire nekkul député Massamba ak Mademba, député Sénégal gépp la.
Kon Déthié Fall mën nañ jàpp ne mën na kon ne di wéy nekk député.
Mooy sama gis-gis man personnellement, war na mën a nekk continuer nekk député. C'est un député du peuple, il n'est pas le député de Rewmi, ah, il n'est pas le député d'une coalition, c'est un député du peuple.
Li ni mel itam du fi gulet, ndax ñu ngi fàttaliku maître Madické Niang ci atum 2019, Parti démocratique sénégalais daal di woon tàmbali ak procédure ngir rek ñu tekki ndombal tànkam. Ni ki tey mu mel ni kon taarix dafay répété wu ak parti bi di PUR ak ki nga xam te moo di député bu mu am ci Assemblée nationale di Issa Sall. Réew mi itam bëgg a créer wala traité dossier wu Déthié Fall. Dañ ciy teewlu Ndeye Khady Thiam daal mi ñuy andil ak fàttali ci wàllu woowu.
Ci wàllu politique, ci jamono joo xamante ni askan wi yëpp nag ña nga daal di ubbi seen i gët teg ci kaw Pastef ndax mbiri Sweet Beauté, gis nañu ci yeneen parti ya ma ngay nag jàllaañoo, rawatina ci réew mi bu Idrissa Seck ak PUR, parti de l'unité ak rassemblement. Jamono ji ñi ngi sàkku nag ñu daal di tekki ndombal tànkal député Issa Sall, ginnaaw bi nga xamee ni daal dina rek démissionné ci PUR, rax ci dolli taxawal ab parti ni ki 6 weer a ngi nii ba léegi, muy parti de la paix, de l'éthique et de l'équité. PUR nag la mu bëgg moo di dem ci Assemblée nationale kalaame ko fa ngir nag mu àttee article 7 bu règlement intérieur am bi nga xamante ni dafay rek daal di méngoo ak article 60 bu constitution bi nga xamante ni nee na bépp député boo xamante ni dafa daal di démissionné ci partem dafay ñàkk boobee poste nga xam ne am na ko ci Assemblée nationale te parti boobu may ko ko. Muy article boo xamee ni tamit mën naa daal di jam kii di Déthié Fall bu réew mi, ndax ci kat moom député bi nee na nag dina daal di lancer partem dimanche bi di ñëw. Muy ay cas yoo xamante ni mi ngi fàttali nag kaawuk Madické Niang ci atum 2019. Jamono jooju ma nga nekkoon député bu coalition Manko Wattu Sénégal, mu mujjee caa démissionné ginnaaw bi nga xamee ni daal dina nag fësal ne day nekk candidat ci élection présidentielle yi.
Birame Touré, lépp a ngi tàmbale ci parti bi di PUR mi am sàkkuteefuk seen député Issa Sall ñu daal di tekki ndombal tànkam ci Assemblée nationale. Li ni mel itam yàgg nañu ko gis ni ko Ndeye Khady Thiam Tall waxee. Lan lañ ci mën a jàng?
Xam nga li ban débat lay soulever? Le rôle du député à l'Assemblée nationale. Maa ngi dégg sànq maître Abdoulaye Babou di wax ni député du peuple. Bu doon dañu nekk ñoom ñëpp ay député du peuple, coow li du ci am. C'est-à-dire dès que tu es député, dëgg la naam, si sa liste parti wala coalition nga demee, le cas par exemple pour Déthié Fall, xëy na coalition la demee ba nekk ci député, keneen demee parti politique am ba nekk ci député. Bu doon ca biir Assemblée nationale da ngay jël parti politique teg ko fële, jël ne ni da nga nekk ndawi réew mi, ndax pencum ndawi réew mi la ñu wax. Mais bu ñu toogee gis député ne ni kii lu mu laaj ñu voté ko, dama koy voté parce que man nekkuma député Macky Sall laa wax ko clairement, du ma député diw wala je suis le député de Macky Sall. Boo demee ba xës wax loolu ca biir Assemblée nationale, moo indi coow li nii yëpp. Ba boo nekkee ci parti, xajootoo ak parti bi wala seeni gisin demeetul noonu, nga ne yow da ngay créer ce mouvement, donte démissionné woo, ndax texte parti wala règlement intérieur parti moo naan bu fekkee ni da ngay démissionné ci ngay perte yenn ci ay postes yi ak li nga xam ne moom mooy Assemblée nationale. Mais tant que soppiwuñu xar kanam Assemblée nationale ba député bu fa nekk jàppee boppam député du peuple et non un député d'un parti ou d'une coalition, coow li dina fi du fi mës a jeex.
Est-ce que jotul kon, Hadj Mansour, ñu xool anam gi ñuy tànnee député ngir mu dem ci Assemblée nationale?
Non, bu fekkee kaawu Cheikh Issa Sall, xëy na am na particularité ak ci wàllu tànnu teefam ci Assemblée nationale. Ok, mais bu fekkee kaawu Déthié Fall aussi am na particularité, mais kenn ku nekk dafa am parti boo xam ne moo la yebaloon. Léegi question bi ñuy posé mooy parti bi nga xam ne moom mooy demander pour ñu génne la ci Assemblée nationale, ban intérêt moo ci lalu? Pour ñàkk doxale ni parti bay doxee, wala am sa yëfi bopp, wala am beneen gis-gis. Bu boobaa dañuy poser ay questions ana tey ci kon démocratie bi ñuy demander chaque jour. Alors dañ leen fa yebaloon pour ñu représenter fa peuple bi, wala dañ leen fa yebaloon pour ñu représenter fa parti bi kese, di xool rek fi nga xam ni kii jiite parti bi foofu lay xool? Loolu yëpp ay questions la. Dans ce cas day wane ni askan wi ba léegi malheureusement amaguñu chance, non seulement waxuma la ay député ci Assemblée nationale, mais amaguñu chance sax xam ban parti moom mooy parti du peuple pour ñu mën ci adhérer. Parce que kenn ku ci nekk ci Assemblée nationale, député parti ngay doon. Li koy wane mooy situation, parce que Déthié Fall deful lu grave loo xam ni jar na tey situation bi egsi fi, comme ni ko Maître Babou waxee.
Fatou Abdou, PUR moom dañoo sukkandiku fu dëgër, muy article 60 bu constitution bi ñu évoqué ak surtout article 7 bu règlement intérieur. Loolu itam, est-ce que jarul ñu càmbar ko bu ñuy wax rek mbirum loi ci assemblée?
Xam nga loolu le président Abdoulaye Wade moom moo ko indi. C'est-à-dire que li taxoon mu indi ko, mën nañu ko comprendre que ne transhumance yi nga xam ne dañ daan transhumer dem ba nekk député, door a génn ci parti bi pour dem nekki feneen parti, moo taxoon pour bañ loolu nga xamante ne bokkul ci politique te dafay tilimal politique, moo taxoon mu teg ko. Mais bu ñu demee ba mbir yi yegg si fii nag, jar nañu taxaw seetluwaat ko. C'est-à-dire que député bi ñu koy voteel, dañu ko voteel pour mu représenter le peuple. Voté lu ñu ko parce que PUR la, même si liste bi liste PUR la wala Manko Taxawu Sénégal bi nga xam ne moo yóbbu Déthié Fall 2017 élection législative ba ñu gagné, ba ñu tabb ko. Loolu kon faaw ñu xoolaat taxawaay bi, xam ne Sénégal moom moo leen war a ñor te Sénégal dañu fay représenter, muy le peuple. Waaye ni ñu ko waxee, député bu taxaw ne la loi lu mu mënti doon, texte lu mu mënti doon, gisuma ko, kenn rek laay gis muy le président Macky Sall, moom laay voteel. Député bu taxaw ne la parti politique bi fare ci kujje politique bi laay voteel, lii lay indi muy ay leader politique yoo xam ne boo génnee ci ñoom dañuy bëgg xëy na damm sa ndigg, dindi la ci parti bi. Ba tax na am na ñoo xam ne dañuy jóge ci parti politique bi démissionné, mais duñu ko acté ndax dañuy bañ ku rocci seen poste député ndax avantage yi nga xam ne ñoom la ñu fay am. Donc jot na ñu indi pexe ci loolu.
Mu doon lu am solo. Jërëjëf Fatou Abdou Ndiaye, jërëjëf Birahim Touré, jërëjëf itam El Hadj Mamadou Mansour Diop. Mbokk yéen itam, cant ak ngërëm ñeel na leen ci kóolute geeg tàmmu geeg safoo gi ci Sen TV, chaîne leader, ngir di fi taataane xibaar. Xibaar yooyu dinañ ci dikkaat ci fajar gi, 6h30 lay doon ak équipe matinale bi yëpp. Lu may loolu, ñu ngi leen di ñaanal fanaanuk jàmm, di ko sàkk ci yéen.